Ndax moo wax ci Alxuraan ne bu ëllëgee ñey jëkk a génn taxaw nee mooy ñi nga xam ne dañoo famoon seen tànk teg ko ci taqwallah. Nee na ñooña bant du leen xuri, kenn du leen joxañ. Wa yunajji llahu alladina ttaqaw bi mafazatihim la yamassahum suu wala hum yaxzanuun. Ñu nekk ci bis boo xam ne nit ñi miin nañ ko, waaye léeg-léeg fàttalente ci ak jullit yi du yàq dara. Bis bu nekk mooy ban? Mooy bisu aljumaa. Aljumaa nag amoon na bépp dayo, waaye ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee, suñu Boroom digal ko mu di ci dajale mbooloo di ci julli julli aljumaa, tisbaar ñu julli ko ñaar, moom moo xam lam ca doon, lam ca jublu, waaye nag dolliwaat na aljumaa ji lam amoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul benn bis bu jant di fenk so bu ca mel ni ajjuma ci ngëneel. Bis bu jant fenk rek ba so, bis ba jant fenk ci aljuma so ca, ajjuma ca gën. Nee na bis la boo xam ne waxtoo nga ca wow, saa bu jullit bi jullee ba sëlmal ñaan, ñaan googu Yàlla du ko delloo. Moo xam daa julli suba, moo xam daa julli tisbaar, takkusaan, timis, ba julli gee gi nga xam ne bu ajjumay tàggoo ca la koy jullee. Diggante bi it, saa bu ko soobee, bu jàppee ba set, jëfandikoo lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku ko ci man, saa bu jàppee ba noppi na julli ñaari rakka bokk. Ndax julli ak jàpp, jàpp ak julli bokk ay seex lañ. Saa bu ñaanee Yàlla daf Yàlla, Yàlla du ko delloo. Kon boog la ca mate sant Yàlla bari na, bokk na ca def gi ñu def ab jullit te wax ak ñun ne: yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumuati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'. Saa bu ngeen yeewoo ñu ne tey la bisub aljumaa, ñu noddu, mooy noddu gii nga xam ne bu noppee ca la ñuy tàmbali xutba ba. Fu mu fekk nit lu mu doon def na ko bax, lu mu doon def na ko bàyyi te dem ca. Loolu nag li muy tekki mooy jox yitte bisub aljuma ak jullit aljuma jot na sëkk.